Xale yi di ci tudd turam, man leen déet déet déet, fii kenn du ko fi waxee. Aïcha, ñu avancé jëm ci leneen kàddu tara yi aussi. Ma jaajëfal ko bu baax a baax a baax ci li nga xam ne rek jot na koo xamle. Donc ci angle bu mu waxee, comme kay juriste bu ñëwee ci ñuy angle juridique bi, moom day ñëwee ci angle moom it am xam-xam boo xamante ne da ko ci daal di génnee. Ñi abonné gul nañu dem abonné, ñi liké gul dem liké. Ma daal di jaajëfal Khadim Samb, Pape ab ki nga xamante ne mooy caporal Kébé Malick, bébé Oussou Sonko, yéen ñëpp jaajëfal naa leen. Donc ñu avancé rek jëm ci leneen lu ñeel wàllum yoon ak yoonal ba tey ak ki nga xamante ne mooy Omar Sow, juriste du Cheikh Tidiane. Toogoon nañ fi ci suñu plateau bu àjjuma, ma ne la ki nga xamante ne mooy Omar Sow moom ca boppam dañu ko rek daal di convoqué woon. Gannaaw loolu nag mu xamle woon ni nañu ko may ba ay avocat am disponible. Te même jour ba ñu daal di toogati daal di dégg ni moom mettre nañ ko garde à vue. Gannaaw garde à vue bi nag daal di nañ ko jébal parquet. Gannaaw parquet daal di nañ ko mettre sous mandat de dépôt. Juriste du Cheikh Tidiane, ci kàddu yi nga xamante ni moom daanaka yëkkati woon na ko te ñu xamle woon ko fii ci suñu plateau.
Daa nar a duggati rek, kii du génne. Du génne, day dem jugement, après ñu daan ko. Waaw, kii mënul génne.
Lu tax?
Li mu wax te du tegoon naa ko fii keroog.
Waaw.
Ba muy ñaan jour ba muy ñaan pour lundi, ajjuma la woon muy ñaan lundi, ndekete ajjuma googu lañ ko wuy, day wuji par force. Ndekete la mu ñaanoon kenn mayu ko ko. Ba mu demee guddee na fa lool, waaye garde à vue la mujje.
Waaw.
Mujjee garde à vue ca vendredi, autrement dit que ne samedi fa la lay fekk. Dimanche fa la lay fekk. Lundi nga war a dem parquet. Jàkkaarloo le procureur. Boo jàkkaarloo ak procureur nag, mu wax la la mu lay wax, nga dégg la mu lay wax, nga wax la ngay wax, mandat de dépôt.
Waaw.
Te loolu moo ko dal, parce que Oumar Sow li mu wax dafa rëy. Moom mu wax publiquement ne Ismaïla Madior Fall, avant ñu koy takkal bracelet électronique bi, moom am na ko ko jox xibaar bi, ku fa ne koo xam ne yëgal na ko, tegoon naa ko fii keroog, n'est-ce pas? La mu waxoon moom nee na yëgoon na ko. Teel nañ ko ko wax. Autrement dit que ne luñ combine la, luñ waajal la pour takkal ko ko. Kàddu yu mel noonu nag, bu ko waxee nag ba dugal ci kenn koo xam ne dafay exercer, n'est-ce pas, service public, parce que ñi mu tudd noonu service public la ñuy exercer. Bu leen tuddee tuumal leen, non seulement da ngay jàpp ne xibaar yi mu joxe wérul, amul, muy diffusion de fausses nouvelles, mais aussi am na leneen lu ci topp, muy lan? Diffamation. Mais des na beneen.
Muy ban?
Dafa jeter le discrédit si lan? Sur une décision de justice. Te loolu article 198 code pénal da koy bañ. Te article 198 code pénal, attention.
Vrai.
Malgré peine bi taxul koo rëy noonu, parce que un mois ba 6 mois la, mais yi ci ëpp solo la ñuy dem. Rawatina bi ñu ko toppee fi mu ne nii. Bi xam ne moo ko war a yóbbu jugement, parce que dem na mandat de dépôt, day dem jugement, amul sax werante. Léegi bu demee jugement, soxna Ndeye Astou, liñ koy toppee laa lay wax nii. Wax naa la am na bu ma la njëkk a xool, mooy article 198. Loolu gëm naa ne dafa war a wàcc, lu war a ñëw la, te de gëm naa ne day ñëw. Mais aussi dama ko fay bàyyi, soxna Ndeye Astou. Demaat ci article 260 code pénal.
Lu mu wax?
Ok, ba léegi ñu ngi ci diffamation laay ñëw ci biir diffamation.
Ayca.
Article 260 code pénal, soxna Ndeye Astou, da lay faral di wax ne la képp koo xam ne yaa ngi diffamer un membre de l'Assemblée nationale wala un membre, n'est-ce pas, du gouvernement, nga diffamer ko, wala un agent du service public wala fonctionnaire de l'État, boo ko diffamer dañ lay tëj ñaata at?
Ñaata at?
At xam nga fan lay fan atu lan lañ lay tëj?
At lan?
Ban article laa la wax? 260.
Waaw.
Atu article 259 lañ lay tëjee. Atu 259 fan la la wax? Le fait que nga diffamer cours et tribunaux militaires et j'en passe. Xam nga ñaata la peine bi?
Ñaata?
4 mois ba 2 ans. Les 4 mois de deux ba 2 ans yooyu, bu article cent deux cent bu 259 sondage moo ñëw ba si article 260, comme li mu def nii. Loolu rek dañ ko ci war a daan aussi, mooy 4 mois ba 2 ans.
Ci benn bi.
Waaw, ci benn bu maga ba pare ne la bu fekkee yow diffusion bi nga def, diffamation bi nga def dafa porter atteinte au moral de la population, te lii porter na atteinte au moral de la population, parce que ku nekk da ngay jiixi jaaxa.
Jiixi jaaxa, nekk ci dilemme, oui.
Rëy na de, bu amee rëy na de, day indi jiixi jaaxa ci population bi. Wala en même temps aussi tamit bu fekkee dafay jeter le discrédit si lan? Sur les institutions. Te gouvernement tout d'abord institution la, mais aussi da ci teg agent boo xam ne dafa yor service public.
Parquet, ñi fa nekk ñëpp service public lañ yor. Donc daan bi day gën a sévère. Est-ce que comprendre nga?
Bu baax.
Damay jóge loolu ñëw ci liñ koy toppee carrément.
Aïcha.
Ok, xam nga la lañ koy toppee?
Lu ñu koy toppee?
Ok, soxna Ndeye Astou, diffusion de fausse nouvelle bi ñuy wax. Article 255 code pénal day ñëw foofu. Li mu njëkk prévoir pour nga teel a comprendre mooy 1 an ba 3 ans.
1 an ba 3 ans.
Comme moom boobu lañ ko toppee fi mu ne nii.
Waaw.
1 an ba 3 ans yi day taxaw diffusion de fausse nouvelle. Mooy li mu wax sànq, divulgation bi wala publication bi. Bu fekkee dafay porter atteinte au moral de la population tamit, ba léegi 1 an ba 3 ans. Bu fekkee day jeter discrédit bi aussi tamit, 1 an ba 3 ans du dañ. Loolu moo koy xaar. Te li gën a doy waar ci dossier am mooy dafa am leneen lu taxaw ba pare.
Leneen lan la?
Sursis ba.
4 mois ya.
Sursis 4 mois ya mu nga fa toog di ko xaar. Ñu bari nañ bàyyi xel ci loolu.
Nu muy demee?
Sursis ba, loolu code de procédure pénale moo ko wax. Les articles 704, 705, 706, 707, code de procédure pénale leeral na ko bu yàgg. Si 5 ans yi, xam nga nee naa la 5 ans yi.
Waaw.
Sursis bi 5 ans la.
Waaw.
Ñu ne si 5 ans yi boo fi commettre beneen infraction bu ni mel, ah, balaa ngay tëdd condamnation bu bees bi, daan yi la fay daan, balaa nga koy tëdd da ngay tëdd, da ngay purger bële ba pare. Mooy sursis bi. Bu dee 4 mois yi, da ngay tëdd 4 mois yi ba pare.
D'accord.
Xam nga lan nga ci jàng?
Lu ma ci jàngat?
Ni instant yi mu ngi mandat de dépôt. Suñ ko yóbboo jugement, su jàkkaarloo juge bi, juge bi su ko àttee ba jàpp ne il est coupable des faits ba condamné ko, par exemple mu ne ko dañ di nga tëdd, ñu ngi lay condamné 4 mois wala ñu ngi lay condamné 5 mois, ainsi de suite, wala un an. Xam nga balaa muy tëdd loolu la lay tëdd ba pare.
4 mois yi.
Sursis 4 mois yu jëkk yooyu la lay tëdd ba pare.
Dolli ci lee.
Ñuy door a dolli lale. Day tëdd lee ba pare, les obligations la daf koy tëdd ba pare. Donc moo tax ma ne la Oumar Sow li koy xaar, xaw ma ndax xamoon na ko wala xamu ko woon. Bu ko xamul woon na ko xam tey. Wala ay mbokkam nañ ko teel a dee mu comprendre. Parce que toog di wax lu la neex te yow sa sursis mu ngi sa gannaaw te fàtte nga ko. Donc yu mel ni bu la dalee da ngay far muñ. Donc encore une fois, diffusion de fausses nouvelles, article 255, 1 an ba 3 ans mu ngi koy xaar ci dossier bi son.
D'accord, am na solo bu baax a baax a baax, juriste Diouf Cheikh Tidiane, ci leeral yi nga xam ne rek andi nga ko ci kaabu ki nga xam ne mooy Omar Sow bi nga xam ne rek moom moomee yëkkati woon na ci ay kàddu yoo xam ni ci plateau la ko daal di xamle woon gannaaw ba mu ne nañu ko may ba lundi ngir rek ñu mën a dem wuy ji. Loolee dañ ko daal di bañal. Ci vendredi boobee lañ ko daal di jébal yoon, mettre ko garde à vue. Fi ñu toll nag mandat de dépôt la ñuy rek addu du jëm ci moom moomee tra. Yow it sa gis-gis ci mbir mi.
Dafa am benn kàddu boo xam ne dama ko doon faral di dégg ñoom jamono yi nekk woon ci nguur gi.
Muy ban kàddu?
Surtout nag bu ñu faralee ba jël kenn def ko mandat de dépôt, da nga daan dégg ñu naan force restera la loi.
la
Waaw.
Force restera la loi.
Waaw.
Loolu yàgg nañu ko wayal. Ñu koy muñ. Kon nag bu dee ñoom ay gor lañ, nañu nangu tamit ni kàddu googu moo fi ne ba tey. Réew moom ala kulli xaal boo fi nekkee di wax deesu fexeel Yàlla bu la kenn interpellé ci yenn yi.
Oui.
Yaa fi waxoon wala yaa fi jëfoon. Moytul loolu.
Waay.
Te ñu mel ni Omar Sow yi, je pense que décision ba mu jëloon ne bàyyi na wax, su ci toogoon ba tey kenn.